Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 17 ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom-benneelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 31 ci weeru décembre ci atum 2023. 17 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ci tere tere wattandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar, yàlla na nga nu jéggal sunu ëppal ci sunuy mbir, yàlla na nga nu saxalal sunuy ndëggu, yàlla na nga nu dimbali ci nit ñi di way weddi. Rabbana axfir lana dunubana wa israafana fi amrina wa sabit aqdaamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana axfir lana dunubana wa israafana fi amrina wa sabit aqdaamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bég leen te ngeen bégal ñi nekk seen ginnaaw, ne képp ku seede ne amul benn buur bu dul Yàlla te muy dëgg ci moom, dina tàbbi àjjana. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: abshiru wa bashiru man waraakum annahu man shahida an laa ilaha illa allah saadiqan biha daxala aljanna. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h12, juróom benn waxtu yu tegal 12 simili, tisbaar 13h35, benn waxtu wu tegal 35 simili, tàkkusaan 16h35, ñeenti waxtu yu tegal 35 simili, timis 18h51, juróom benn waxtu yu tegal 51 simili, gee 20h02, juróom-ñetti waxtu yu tegal 2 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h27, juróom-ñaari waxtu yu tegal 27 simili, di so 18h47, juróom benn waxtu yu tegal 47 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.